Bu ko defee xale buy xooloo day imaginer benn plaisir bu extraordinaire. Bu demee ba ñaar ñu ñëw ba nga xam ne fóonante bi moo des rek, ñu dagg ko tip. Léegi nag mu des ci boppu xale bi. Gis nga, bu ñu ko wane woon ñu fóonante ko sax moo gën. Mu gis ko, gis ni lii du dara. Xam nga comme mi ngi mel ku.
Ah, da nga koy bàyyi muy imaginer noonu rek.
Dañ koy bàyyi muy imaginer. Bu ko defee nag xel mi léegi day togg di togg loola, yóbbu ko foo xam ne fu loola melu ko ca gëntaan. Xel mi commencé di ko togg ba moom mu am désir bi, am envie bi, bëgg ko découvrir, bëgg xam lii lan la, póonante mii daal, lii daal lan la, bëgg ko xam, bëgg xol bi bëgg ko, mu am envie découvrir ko. Bu demee ba mujj gi nag léegi benn yitte lay am, mooy foog mu découvrir ko. Gis nga, bu demee ba découvrir ko, plaisir ba mu ci doon séentu ca xelam du ko ca fekk ca dëggantaan, mu wëri leneen.
Mu jàll.
Est-ce que gis nga?
Dégg nga, dégg, maa ngi lay dégg bu baax.
Ma ngoog, maanaam bu doon xale bu góor la, dama naa la bu demee ci faatu fóonanteeg moom, plaisir ba xel ma doon nag ca ba muy seetaan du ko ca gis. Bu subaa mu dem seeti daba ba xam ni kon daba la, ni kon ku gudd la, kon ku gàtt la, kon ku xees la, kon ku ñuul la, kon ku sew la, kon ku réew la. Lu ne day wëndeel, day nekk mu mujj nekk benn maladie ci moom, nekk benn feebar, nekk benn perturbation boo xam dootul mën a wérati. Day nekk loo xam même bu koy metti moom da koy def ba muy dee. Moo tax ngay gis yu mel noonu.
Incha Allah musal.
Ah, baax na. C'est des maladies yoo xamante ni si loolu moo koy créer, télévision yeeg film yeeg théâtre yi.
Léegi bu ñu ñëwaatee ci dëgg-dëgg série yi. Léegi pour jëlee ko fi, naka lañ mën a def pour jëlee fi, maanaam mbon googu di ci am séquence yi ñuy def mbokk yi soxna, ak tamit looy dénk ñi nga xamante ni ñoom la ñuy joué le rôle yooyu ñu koy joué?
Waaw, xam nga ñooñu dañoo xamul ñi koy joué, dañoo réer, comme dañoo bokk ci ña bon rek, ñi sànku, xamuñu li ñuy def lan la, xamuñu sax danger bi. Xam nga daf ci am ci nit ñi ñoo xam ñi ngi def, ñi ngi dimbali mbon, mais ñoom dañ leen di manipuler, ñoom comprendre ñu li xam. Maanaam la bëgg wax ne la seytaan dafay liggéeyloo ñett. Dafay liggéeyloo ki nga xam ne bakkanam la topp. Seytaan dina topp bakkanam ba sànk ko ci ay nit. Dafay liggéeyloo ki nga xamante ni sii dafa réer, dafa xamul ci li muy def. Seytaan utiliser ñàkk a xamam googu ba sànkloo ko aw mbooloo. Dana liggéeyloo ki nga xam ne dafa am li muy def, xam ne man seytaane laay liggéeyal, di ko def, di ko teeylu. Ñett ñëpp seytaane daf leen di liggéeyloo. Bari na ci ñiy def lu bon, ñoom seen bopp xamuñu li ñuy def lan la, xamuñu danger yi ci ëmb, xamuñu maanaam li muy yàq ak li muy détruire ci société bi. Ndeysaan dañuy def nii rek, topp seen bakkan rek. Da nga koy gis ci ñëpp nag.
Pourtant li ci bon sax, ñoom la ñuy gën a attaqué sax, ñoom ñu koy joué ñooñu.
Dafa bari sax ci ustaas yi.
Comme
Bala ngaa jublu sax ca ñay fecc ak ñay lëmbal. Ustaas yi seen bopp bari na ci ñoo xam ñi ngi dimbali mbon te yëguñu ko ñoom.
Comme naka?
Mais mooy tey jii ustaas bu taxaw di waxtaan ci rajo bi, ñu toog di la déglu, ngay defal nit ñi benn porno virtuel.
Comme lan exact?
Maanaam.
Xóotalal ma.
Waaw, porno virtuel mooy lan? Mooy ngay def film porno boo xam ne daanaka kenn gisul image, waaye mi ngi koy dund ci xelu nit ñi. Xam nga xale bi toog di seetaan télé. Xale bu jigéen bu am 7 at, 12 at ak 13. Dend ak yaayam ak baayam ak rakkam ak magam, ñuy seetaan télé, ñu wane benn oustaz Madiama Fall mu taxaw naan waaw, góor moom buy sëy awra wi jigéen jël indi benn banaana wala nga yor benn kii mannequin wala nga di def geste yooyu. Moom déjà moom oustaz bi mi ngi déclenché ci bopp xale Ci bopp, non, du ma tudd ay tur yooyu tamit, loolu amul sens quoi.
def?
Xam nga du non, mi ngi déclenché ci bopp xale bi. Mais sexualité, ce qui est important c'est ça, mooy que bi muy wax loolu moom yëgu ko de. Oustaz mën naan mën sax xamul ni sax li muy def garaaw.
Mën na bañ a rendre compte ci li muy def.
Mën na bañ a rendre compte ci li muy def, mi ngi jàpp ni rek.
Mais est-ce que jubluwu ci tamit jàngale?
Déedéet, loolu la ñu koy tuddee, parce que seytaan noonu la koy tuddee, ñooñu seytaan noonu la koy tuddalee pour baaxalal la ko. Dana oustaz li ngay def baax na, yow ngay jàngale. Mais jàgg na ñoo jàngale sëñ bi te kenn daawul def yooyu di. Est-ce que nit ñi dañoo dof dof goo xam ne booy jàngale du ñu xam li ngay wax lan la? Est-ce que nit ñi fokk nga génnee ay dénk ki bant yor ko pour ñu mën a comprendre li ngay wax? Du ñu ay dof li sëriñ bi boo junjee ñu xam li ngay wax. Yàlla xam na ko. Donc bu fekkee ni ce qui est important, man aspect psychologique boobu moo ma intéressé, foofu laa bëgg nit ñi prêter ci attention de grâce. Gis nga bu waa ji toogee, histoire bi bu toogee naan waaw xale bu jigéen yow góor am koy woo téléphone, oustaz dama lay laaj diw buy sëy ak bor jëkkëram nee na moom nangam nangam nangam, muy tontu yoo xam ne yow miy nettali sax da nga ko rus a nettali. Man yow boo toogee sa biir néeg di nettali sax, wallaahi rus nga caa jaar. Nit di ko wax ca télé ba ak ca rajo ya, te ka ñuy wax ni moo koy wax du ñu am wuy Madiama Fall moo koy wax, waaye dañ naan ab sëriñ moo koy wax.
Ab oustaz moo koy wax.
Ab oustaz moo koy wax. Léegi xale bi day confirmer papa mag yaayam la bokkal ñu koy seetaan, donc lii dëgg la, lu baax la, lu rafet la. Est-ce que gis nga inconsciemment xale bi day jàpp lii dara nekku ci, parce que ñu ngi koy waxtaanee, sama papa ak sama yaay di ko seetaan, di ko gërëm naan ki sëriñ diw la. Confirmation bu garaaw la. Beneen bi ci topp ci boppam ci xel mi déclenché na ci sexualité. Xale bi bu xoolee loolu ba pare, xam nga lu mu am envie def ko, découvrir li muy gis.
Jéem a xam lan la.
Parce que ci cerveau am, imagination am commencé na di dox ci loolu.
Ci wàllu sexe, ci wàllu sëy, imagination xale bi commencé na di ci dox, mi ngi koy imaginer, mi ngi koy travailler. Xam nga la moo tax ñuy jouer film, nga gis ñu wan la ñaar ñi mel ni kuy fóonante, ñaar nit ñu dikk mel ni kuy fóonante. Xam nga bu ñu lay wan ci film bi ñaar ñuy fóonante, du ñu ñëw rek di fóonante. Xam nga du defee noonu. Da gis ñuy jege yantoo ndànk, di approché, mel ni kuy yeexal af, mel lu ñuy ralentir. Gis nga instant boobu noonu, c'est hyper important pour ñoom li ñu bëgg a liggéey, parce que instant boobu la xale bi di emporté wu, mu dugg ci benn univers boo xam ne amul fin, amul couleur, mu dugg ci benn univers de plaisir boo xam ni ça n'existe pas. C'est ay plaisir imaginaire la, ay plaisir yoo xam ne ça n'existe pas dans la réalité. Bu ko defee xale buy xooloo day imaginer benn plaisir bu extraordinaire. Bu demee ba ñaar ñu ñëw ba nga xam ne fóonante bi moo des rek, ñu dagg ko tip. Léegi nag mu des ci boppu xale bi. Gis nga bu ñu ko wane woon ñu fóonante ko sax moo gën. Mu gis ko, gis ni lii du dara. Xam nga comme mi ngi mel ku.
Ah, da nga koy bàyyi muy imaginer noonu rek.
Dañ koy bàyyi muy imaginer. Bu ko defee nag xel mi léegi day togg di togg loola, yóbbu ko foo xam ne fu loola melu ko ca gëntaan. Est-ce que dégg nga baax li may wax? Ngir Yàlla.
Xel mi day fexe pour nu ko jëmm ji découvrir.
Exactement. Non, avant muy egg foofu, xel mi commencé di ko togg ba moom mu am désir bi, am envie bi, bëgg ko découvrir, bëgg xam lii lan la, ponante mii daal, lii daal lan la, bëgg ko xam, bëgg xol bi bëgg ko, mu am envie découvrir ko. Bu demee ba mujj gi nag léegi benn yitte lay am, mooy foog mu découvrir ko. Gis nga bu demee ba découvrir ko, plaisir ba mu ci doon séentu ca xelam du ko ca fekk ca dëggantaan, mu wëri leneen.
Mu jàll.
Est-ce que gis nga?
Dégg nga, dégg, maa ngi lay dégg bu baax.
Ma ngoog, maanaam bu doon xale bu góor la, dama naan la bu demee ci faatu fóonanteeg moom, plaisir ba xel ma doon nag ca ba muy seetaan du ko ca gis. Bu subaa mu dem seeti daba ba xam ni kon daba la, ni kon ku gudd la, kon ku gàtt la, kon ku xees la, kon ku ñuul la, kon ku sew la, kon ku reyu la. Lu ne day wëndeel, day nekk mu mujj nekk benn maladie ci moom, nekk benn feebar, nekk benn perturbation boo xam dootul mën a wérati. Day nekk loo xam même bu koy metti moom da koy def ba muy dee. Moo tax ngay gis yu mel noonu.
Incha Allah musal.
Ah, baax na. C'est des maladies yoo xamante ni si loolu moo koy créer, télévision yeeg film yeeg théâtre yi mooy créer ay feebaru xel, feebaru sexe ci bopp nit ñi, parce que bi muy nekk xale lañ ko ci tàggat.
Est-ce que mën na jàpp moom mooy origine viol gu bari gi?
Mais évidemment, parce que xamul tax nit ki dafay dem ba benn instant dootul am plaisir ci soxnaam. Xam nga takk soxna dafa am ñaari seytaane, seytaane dafay liggéey ci ñaar. Boo takkee soxna day participer def tout pour que mbég bànneex du fa am. Moom seytaane day def tout pour que ñaar ñiy sëy du ñu am bànneex. Muy benn. Benn bi ci topp, ñaar ñiy sëy seen bànneex day wàññi ko parce que stress dafay dugg. Maanaam seen diggante ñaar am na ay problème. Ah waaw, bu joxoo ma lii, sama dépasse ba gerte ga kët kët. Bu ko defee traumatisme yooyu, problème yooyu, souci yooyu, jàppal bàyyil boobu dafay wàññi plaisir bi waroon a am ci diggante ñaar ñooñu. Ba pare seytaan yi ñëw dugg ci moom pour bëgg plaisir
tuuti en sax day dugg seen biir, ku ne day am loo jàpp sa
Ma ngoog, da ngay tëdd nii ñoom ñaar ñuy xoolante ba bët set. Ke bu la kii laalee sax doo bëgg mu jege la, ndax sa xol bi dafa naqari. Moo tax nga gis gaa yi am fële benn coro coro xuba foo xam ne boo fa demee foofu doo fa dégg gaz bi jeex na, doo fi dégg courant bi nangam nangam, doo fi dégg sama Lagos beeg sama wax bi joxoo ma ko.
Effectivement.
Yaa oustaz, bu ko defee waa ji day daw di yooru foofu, bu dee day am taw féex, am fa bànneexu bakkan. C'est-à-dire boo gisee may wax lii, il faut que nit ñi comprendre exactement le problème pour que ñu mën ko xeex. Su dul loolu du mën, duñ ko fi mën a jëlee. Bu ñuy wax ci ay forme biir, wallaahi dañuy wax ba xotteeku, mais dara du fi jógee. Man loolu mooy li ma metti. Moo tax da nga gis dañuy wax, ñëpp di wax, waaye li yokk di yokk rek, parce que demuñu ci góom ba faj ko. Dañuy wax ni ci kaw gi nii rek, ci forme bi, waaw waaw, xale yi léegi baaxuñu. Waaw waaw, lu tax xale yi baaxuñu? Li jëntil lu tax xale yi baaxuñu. Bu topp rek di critiquer xale yi nii, bu ñëw rek di critiquer jeunesse bi, da ngeen a bon, da ngeen non non. Pourquoi? Est-ce que du ñun ñoo leen ko yare? Est-ce que du ñun ñoo bon moo tax? Est-ce que ñun ñoo raté si yar bi ñu leen war a yar? Est-ce que ñun ñoo faussé éducation bi ñu war a def ci ñoom? Kon donc nu xale yi mel, nañu xool suñu bopp. Est-ce que ñun nan lañ mel, ban taxawaay lañ def? C'est très important. Moo tax léegi nag bu fekkee nit ki, xale bi dafa def noonu, dafay dem ba feebar yooyu lu koy jural, dafay mujj nekk dugg nag ci benn géej goo xam ne amul tefes, dootul teer. Moo tax méthode télévision ak film yi nekk benn impact psychologique bu extraordinaire boo xam dafay soppi nit ki te kenn du ko yëg. Yow mi waajur du ngeen ko yëg, xale bi génnul, musta dem fenn, mais jikko yu bon yépp jëlee na ko fi mu toog te du ngeen ko xam. Feebar yépp dikkee na ko fi mu toog te du ngeen ko xam. Moo tax ngay gis nit ki dem ba dootul am plaisir ci sëy ak soxnaam. Léegi nag boo demee nag, bu demee nag ca àll ba, foofu amul problème, amul xuloo, amul gaz bi jeex na, amul ci jàppal daa bàyyil, amul sa yaay yi ni ma wax ba pare boole ci seytaane day participer pour ngeen am plaisir, pour nga continuer di ko def.
Subhanallah. Ba tey mbokk yi, maa ngi leen di fàttali yéen a ngi topp seen émission bii di Autour de l'Islam ak al ima ak El Hadj Madiama Fall. Waxtaan bi am solo lay def nii, boo xamante ni maa ngi toog di ko diglu sax, am solo gi mu am solo. Léegi ba tey li may ñëwaat mooy léegi lan mooy indi, lan mooy mën a nekk solution bu defee loolu dakk?
Ok, bi ci njëkk solution, parce que tey mënoon nañ fi jëlee télévision yi, mënoon nañ fi jëlee réseaux sociaux yi, xam nga mëntu la nekk.
Waaw.
C'est ça le problème.
Bokk na suñu dund ba pare.
Bokk na ci ñun ba pare, mais qu'est-ce qu'on va faire donc? Kon léegi li ñuy def mooy lan? Mooy léegi comme lii mi ngi fi, mënuñu ko fi jëlee, te boo ne woon sa doom toogal fii bul génn it, mu yor téléphone am, boo ko génnee junniy télé ngi fi, junniy téléphone ngi fi, réseaux sociaux yi du jeex. Nu muy def mooy au moins dañ fexe ñu conscient ci.
Ñu xam ne ko utiliser.
Nga xam ne lu mu gisati rek xam lu tax. Est-ce que gis ngeen nga wax boobu, c'est très important. Xale bi lu mu gisati rek, bu gisee film bi ñaar ñuy fóon rek, mu xam ne yii li ñu ci bëgg mooy lu bon, du mooyu leen.
Est-ce que jàpp na war ñu leen traité ci école yi, di leen expliquer wàllum internet ak li ci jëm lépp?
Mais effectivement, dama ci wax chaque jour benn documentaire bu ma gis ñu def ko ci mu le web a desservi l'humanité. Gis nga ñi nga xam ñoo créé réseaux sociaux yi, ñi ko defar laa la wax de, patron yi nga xam ñoo defar Facebook ak xawma seen réseau yooyu yëpp rek, ñoom dañ koo bannir, dañ koo saaga. Saaga laa la wax. Dañuy le web a desservi l'humanité au lieu de la servir. Kenn ki dafa ne je veux pas que mes neveux utilisent cette merde, ngeen baal ma ci wax bi, noonu la ko waxee, maanaam loolu te yi mu defar la wax de.
Ah bon.
Ñoom seeni doom, ñoom ñi ko moom, ñu créé Facebook ak ñi créé yeneen réseaux sociaux yi nu ñu tuddat yépp, ñoom seeni doom amuñu téléphone, du ñu seetaan télé, zéro écran, amuñu ordinateur. École ba ñuy jànge amul zéro ordinateur, zéro écran, voile d'or lañ ko tuddee. Tableau bi ñuy jël ak craie di bind comme ñu mag ñu jëkk ñi nañ doon def la ñuy def. Seeni doom neen dañuy jéem a récupérer waat population boo xam ne dañoo sànk ba pare. Dañ lay expliquer li tax ñu def ci réseaux sociaux li ñu def, lu tax, pour capter le maximum possible ci sa temps. Xale boo gis tey jii Facebook na benn xale téléphone am mu une heure de temps, mu téléphone am réer ko une heure de temps, nga xool ni muy dofee.
Batterie bu wàccee rek, bu vidé rek.
Nga xam ne drogue la, drogue la nekk léegi. Te bu la fa la fay seet dem fële fi fu bari vidéo fi nu mu tudd.
YouTube.
Non, beneen bi si des, TikTok.
Waaw.
Voilà, bu nee TikTok lan la fay seetaan? Benn waay bu sol caay lëmbal ñëwee xaaxataay boobu, vidéo jàll, vidéo bi 30 secondes la. Beneen ñëw, benn waay bu benn xale bu jigéen génnee ay awra, ñu xaaxataay avancé, des choses ridicules. Moo tax Albert Einstein dafa waxoon benn wax boobu, dama koy wax toujours, du ma ci doyal. Damay wax naa ne xam naa ni nit ñi dinaa leen fatt ak wax boobu, waaye dinaa continuer di leen fatt ak wax boobu. Waxu Albert Einstein boobu du sama wax nag, mais c'est tellement important et tellement vrai, te de tant que jëluñu wax boobu en considération, wallaahi du ñu dem. Albert Einstein daf ni woon: je crains le jour où la technologie dépassera nos relations humaines, le monde aura une génération d'idiots. Maa ngi ragal bis bi nga xamante ni si technologie bi dina dox ci suñuy diggante, suñuy relation ñun nit ñi. Bu boobaa àddina bi dina am génération boo xam ne ay idiot la ñuy doon, maanaam ay dof yu xamul dara. Mooy tey jii téléphone yi moo dox suñuy diggante. Amatul kër goo xam ne dañuy xëy toog ni teg ataaya, bokk di waxtaan, papa jeeg yaay jeeg rakk yeeg doom yi di waxtaan. di nettali.
Wala bu teg Ataaya ko ne sa téléphone.
Waaw, dana kër gi xamul leen boole. Ku dañuy bokk nekk salle bi, mais ku nekk sa téléphone nga nekk. Di manipuler. Bu kaay leen añ, ñu ñëw jël seen añ, añ bu ñu añ bari tasaaroo waat, kii dem toog fële, kii isolé wu na le. Sinon match bi la ñuy bokk seetaan peut-être ci télé bi, loolu la ñuy bokk, loolu mooy seule chose bi ñuy partagé. Match bi il faut ñu seetaan ko ensemble pour mu neex, wala làmb ji boo isolé woo di ko seetaan du neex. Donc bu dee làmb ji wala match bi, mën nañu taxaw ñun ñëpp ñu bokk salle bi polémique, waaw non non diw diw diw, ba match bi jeex ñu tasaaroo waat, ku nekk dellu ci sa téléphone. Léegi téléphone bi nag lam ñam fay waxal xamoo leen. Xam nga kii yar sa doom tey dafay ñëw dugg sa biir kër di yar say doom te yow doo leen gis, doo ko gis.
Doo leen gis.
Teqale la ak say doom te yow doo ko xam, doo ko gis, xamoo ko te xamuloo ki mu doon. Moom mi ngi wax ak sa doom tout le temps.
Peut-être sax teqale la ak sa soxna.
Mais bien sûr, effectivement sax nag, teqale la ak sa soxna, teqale la ak sa doom te yow doo xam kan la. Waa ji mosoo ko gis, xamoo ko. Sa doom da nga gis muy nekk sa wet noonu rek, lu ngeen séq, salaamaaleykum papa, may ma 5000, nga yëkkati 5000 jox. Jàngeen seen leçon, waaw. Amatul benn relation bu dul comme kuy benn machine bu taxaw nii rek, machine bi tàkk na, fay na, am na huile, et cetera. Léegi bu demee ba mu jékki-jékki rek am 18 ans, njool, tànk yu gudd, mu taxaw ci kaw, nga jékki-jékki benn gis rek gis ko ci moom ay jikko ak ay réaction yoo xam ne yow da ngay yéemu. Bu ko def papa day jóg ci benn mer boo xam ni parce que ndekete yëgul lii bi muy dugg ci doom ji, xamu ko. Pourtant ci ay loxoom la ko duggee, mais ña koy yar ci façon bii moom xamu ko, yëgu ko. Donc li gën a am solo mooy fexe ba ñu conscientiser nit ñi ci méthode yi nga xam ni dajjaal yooyu dañ koy tëral pour dérouter, pour sànq, pour perturber àddina bi, yàq seen jikko yi. Il faut que ñu xam ko, identifier ko, xam le pourquoi et le comment, ba pare expliquer ko population yi, nit ñi xam ko. Bu boobaa rek xam nga nit ki li mu xas ba xam rek dootu ko mën a lor.
Wallaay, jërëjëf sëñ Madiama.